Mbokk yi teewlu ci jàllale, gannaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi leen di wax nag ngeen dal ak jàmm ci seen chaîne d'information bi nga xamante ne nag moom mooy jàllale. Li ki démb nag ñu doon amal ay élection locale fii ci diwaanu Sénégal. Loolee tax ba ki nga xamante ne nag moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr daal di génn nag, nee na gannaaw ba mu sant Yàlla nag, mu ngi sant askan bu Sénégal. Li nga xamante ne nag moo xew bisu démb bi ci 23 fan ci weeru janvier day firnde nag ni fii ci diwaanu Sénégal démocratie dafa daal di nag wanewaat boppam bu baax a baax ci li nga xamante ne nag moom mooy yooyu élection. Abdoulaye Diouf Sarr nee na nag mu ngay félicité bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Seydina Issa Laye Samb, waaye itam mu ngay félicité ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias mi nga xamante ne nag moom moo mujj gagné li nga xamante ne moom mooy mairie bu Ndakaaru. Seydina Issa Laye Samb nag moo mujj gagné fi nga xamante ne nag moom mooy commune bu Yoff. Abdoulaye Diouf Sarr nee na nag mu ngi sant képp koo xamante ne nag demoon nga ni ki démb amal sa vote. Nee na nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy Dakar waa ak Dakar waas yi dañu nag firndeel ne leen ñoru leen lu dul nag wàllum émergence, maanaam nag leen ñoru leen lu dul nag Ndakaaru daal di dem ca kanam. Abdoulaye Diouf Sarr yemu ca, nee na nag lépp loo xamante ne dañ ko mbébétoon ngir nag Ndakaaru daal di jëm ca kanam, lépp loo xamante ne nag bëggoon nañ ko liggéey fii ci diwaanu Ndakaaru, loolee nekk dara soppeeku ci. Ñu ngi nag fa ñu gën a taxawoon nag ngir nag fexe ba liggéey fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ndakaaru. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu fi rusandi woon ci xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy jàllale. Abonné leen ci suñuy page te bu leen nag fàtte benn yoon bës li nga xamante ne moom mooy cloche de notification bi ngir jot bépp vidéo bu jàllale dugal.